Jàngat situation bi moom, situation bi xew nii neex na jàngat, parce que acharnement kese la li ñu teg ci benn doomu aadama, mooy honorable député Farba Ngom. Nit ki nga xamante ni musul gérer dara ci état wu Sénégal, musul nekk ministre, musul nekk DG, musul nekk PCA. Waaye daal li ñu constaté tout le monde que léegi am xaalis délit la ci biir Sénégal. Waaw, loolu la ñu constaté que Ousmane Sonko dañ koo teg pour mu doxal réew mi, mu ne loolu doyu ko, place Yàlla la bëgg a toog. Moom mooy décider kan mooy am, kan mooy ñàkk, kan mooy dund, kan mooy dee. Te loolu su ma ko waxee, am na fi ma ko teg, parce que moom moo ñëw ba Matam, mu ne moom de mën na garantir nit ñi ko Farba dootul bokk ci élection. Man nag dama foogoon ne ko nit su dee jullit nga, munoo garantir sa bopp sax que di nga dund ba suba bay garantir kii dina bokk, kii du mus a bokk. Loolu mooy que ne Ousmane Sonko daa bëgg a toog place Yàlla. Et deuxièmement, jàngatu deuxième bi ma am mooy acharnement contre les Pël laa gis fii, parce que am na ñu bëree bëree bëri ñu ñu dénkoon, waaye woowul kenn. Waaye comme te ñun la région de Matam dañoo tenir tête, ànduñu ak projet bi, ñu nekk mbokk Macky Sall comme niñ koy waxee ñoom mbokk Macky Sall yi. Léegi nag comme nekk mbokk Sall daal délit la ci Sénégal.
Est-ce que réellement loolu mooy?
Waaw, loolu mooy mbir mi, parce que pourquoi ñun on a gagné la région de Matam, loolu la ñuy wooyee Farba Ngom. Farba lan la def? Musul.
Rapport CENTIF moom moo xaatim ci.
Rapport CENTIF luy génn, na génnee ministre ñu am xaalis, na génnee DG yi ñe, na génnee ñu nekkoon li nga xamante ni ñu nekkoon di liggéey ci suuf si, comme lu mel ni Ousmane Sonko, comme lu mel ni Bassirou Diomaye Faye, ki nga xamante ni ay moitié milliard daanaka la génnee. Moom génnewul lu leer sax biñ ko laajee alalam fu mu toll ci biir Sénégal. Léegi nag rapport CENTIF gisul kenn ku dul honorable député Farba Ngom. Loolu moo tax ñu ne acharnement contre les Pël. Waaw, pël yi waruñu am parce que ay mbokk Macky Sall, parce que tey su convoqué Dahirou Sarr, kenn musu koo gis ci politique, parce que Dahirou Sarr takk na doomu Macky Sall, kooku tamit warul am. Waaw, Habib Thimbo, le maire de Falé de Semmé, kooku tamit Thimbo la sant, ñu ne nijaay la ci Macky Sall, te c'est un homme d'affaires, day employé plus de 2000 jeunes, kooku tamit dañ koy jàpp.
Loolu est-ce que du mbirum ethnicisme waruñu koo génne ci mbirum politique?
Su dee mam moom Moom moo ko njëkk a génnee, parce que moom moo taxaw mu ne Macky Sall dafa am problème ak Casamance, rawatina ay sant yu am consonance joola muy lim.
politique.
Ñun tamit en face ñu naan Ousmane Sonko da nga am problème ak pël yi yëpp, rawatina la région de Matam, ñu sant Diallo, Ba, Sow, Diawo, Kandé, lépp képp ku am sant pël mooy.
Pas que ne discours ethnicisme am na yoo xam ne ci loolu lañ leen doon toppee, honorable député. Voilà, léegi en dehors de ça, léegi mbirum Farba, dama gis à chaque fois da ngeen di jàpp ne acharnement la, dañoo yàkkamti mbiram, alors que c'est pas la première fois ñu dindi ay malaanu kirlaay.
Ma ne su nekkoon dindi malaalu kiirlaay bu tegu ci yoon, dañoo génnee dara ñu naan lii moo tax ñu laaj nañu lever immunité Farba. Waaye lan nga gis wala lan la ñu won Sénégalais yi? Su dee laaj ak tontu, Farba mën na justifier lu mu am yëpp, waaye mën nañ ko taxañ sànni ko fale, ñu jël dëgg bi ñu defaat ko fen. Parce que xam nga nag soo nee passif moom sos ak fen. Xam nga am na sama collègue député bu taxaw keroog, dama feebar ñëwuma, mu ne Macky Sall ak ay mbokkam yi ay sàcc lañu. Man nekk sàcckat, nekk sàcc sax, te léegi loolu daa dem ba ci commentaire yi sooy liir, pël yi ay sàcc lañu. Man nekk sàcc nag moo ma gënal nekk duulkat. Nekk sàcc moo ma gënal nekk duulkat, moo ma gënal nekk fenkat. Waaw.
Merci beaucoup, honorable.
Waaw, ok, merci.
Merci, honorable Racky Diallo.